Peer yu nooy. Dégg nga? Maanaam seen meññet talxoxaa ba sax seen meññet, mu ne meññet ma la, maanaam tàndarma ji tàmbali sax moo tax mu ne talxoxaa xalimun. Dégg nga noonu de? Wala boog nga ne meññet mi njëkk a meññ mel ni ci mbir mbiccam jaasi. Dégg nga noonu de? Watan hitoona ngeen da xett minal jibaali ci doj yi bu yootan ay néeg fari xiina mbir moom ngeen da wëy rëy. Dégg nga noonu de? Da xett nekk ñoo xam ne nag ñu ñaw a ñaw a ñaw ngeen, waaye nag yéen a ngi ànd ak nag rëylu. Fattaqoo ragal leen allah yàlla wa atiyoon ni ngeen topp ma ci li ma leen di digal. Wala tutiyon ba leen topp amral musrifiina ndigalal way yàq ya, allazina ña xam ne yufsidoona danañu yàq fil ardi ci suuf si de mooy yàlla rek. Wala yuslihoona déet ñuy jagal, duñ topp yàlla. Xaaloo ñu ne ko innama anta déet yow, innama anta naka yow daal minal musahariina, yaa ngi bokk ci ñun jeebeer ñi, yow fañ la liggéeyee. Maa anta déet yow illaa basarun dara ngay mbindeef mislunaa kem ñun. Faati indil bi ayatin kaawteef in kunta dem nekk nga mina saadiqiina da way dëggal ci li nga ne fañ la yónni. Indil kaawteef bu ko ni mën a xamee. Ab yónnent kat moom dafaa indi kaawteef. Dégg nga? Xam nga boo gisee fii mu ne leen bu yootan yéen a ngi xetti ci doj yi ay néeg, bu leen neexee mën nañoo rëy ndax mën nañoo gis seen bopp ndeg li leen yàlla defal. Dañ daan dund dund yu gudd gudd gudd, daan nañ tabax ay tabax, lu tabax yi rëy rëy rëy, lu mu dëgër dëgër dëgër, lu mu gudd gudd, lu tabax yi gudd gudd gudd, tabax yi dana ràpp te fekk ñoom deeaguñ. Kenn ci ñoom daan na dund 3000 at, 300 at ba 1000 at. Loolu kay xam nga ne mën nañoo gis seen bopp. Waaye bañ waxee ne léegi Saalihu nag ne ko indil kaawteef bu fekkee wax nga dëgg. Xaala haasihi naaqatun lahaa sirbun walakum sirbu yawmin ma'luum wala tamassuha bi suu'in fa yaqusakum hasaabu yawmin hasiim fa aqaruha fa asbahu naadimin fa aqasahumul hasaab inna fi zaalika laayatan wa maa kaana aktharuhum mu'miniin wa inna rabbaka lahuwal aziizur rahiim. Qaala Saalihu ne leen haasihi lii de naaqatun gëlëm la, laa ñeexal na ko sirbun cër ci ndox mi, wala kum ñeexal na leen sirbu yawmin cërëb bis ma loomin bara buñ xam. Yéen daal naanuwaay bii ñuy naane yàlla dogal na ne ñoo gëlëm gee ko bokk, yéen a gëlëm gee ko bokk. Tey daal bu ngeen naanee gëlëm gi moom du naan, dafay xaar ba ëllëg, ëllëg mooy aayam. Bu suba saa gëlëm gee da naan, yéen du ngeen naan. Xanaa yéen kay da ngeen a ratt ji meewam gëlëm gi naan, waaye ndox moom du ngeen naan ndax gëlëm gee ko moom. Wala tamassuha ba leen jot gëlëm gi bi sooyin ci ñaawteef de, ba leen ko naqadal de, ba leen ko lor de. Fa yaaxusakum sabab soosa jot leen xasaabu yawmin mbugalam bis xasiimin ma daa ji màgg. Loolu la leen sant. Saalihu digal na leen ñaari ndigal. Benn ba mooy ne na leen gëlëm gi lahaa sir bun, xam na fan boo xam ne moo ko moom moo cay naan. Wala kum sir bu yow mi moo loo ndigal lu ñaareel la mooy wala tamassuha bi sooyin ba leen lor gëlëm gi. Yéen daal du ngeen raj-raj loo gëlëm gi ci naanuwaay bi, moom it du raj-raj loo yéen ci naanuwaay bi. Bu gëlëm gi aayee daal dem leen ngeen ratt ci gëlëm gi naan. Waaye mu ne daal ñu bañ daal ne faaw daal ñu rey gëlëm gi. Mu ne faaqaruha ñu dal da rey gëlëm ga. Waaw waaw, waaye bañ ko reyee baaxu fa de. Fa as boo ñu xëy naa di mii ne mbir mañ da woy réccu rey gañ ko rey. Bisab talaata la. Waa xasawum dal da leen jot alxasaabu mbugal ma yow ma sabti ca bisab aset. Talaata lañ ko rey, xàllarba, alxames, xàjjuma, samedi ja rek mbugal ma wàcc. Faa xasawum dal da jot leen alxasaabu mbugal ma mañ leen dëxaloon ñu xalaku.
Inna fii saalika naka aji nekk la ci loolu la aayatan kaawte wa maa kaana nekkul aksarum lépp ñoom moom ne da way gëm. Wa inna rabbaka naka sa borom la woo moom alxasiisu rahim. Mu ne Yàlla defal na leen màndarga ci wàcc ak mbugal ma. Bis bu jàkk ba seen melokaan Yàlla daf ko def mu nete, seen karkanam yépp dal da ànd nete. Bisu ñaareel ba seen karkanam yépp dal da xonq cur. Bis bu ñetteel ba seen karkanam yi ñuul kukk. Waaw, dégg nga noonu de. Ku ko rey, ku rey gëlëm gi, Xudaar ibnu Salif, ku gàtt la woon, koo xam ne bëñ ya fañ bët ya fa fañ wànjeroon, doomi njaalo la woon nit nag. Mu dóor ko ci peer tànk. Mu ne nag suddi yi ne na Yàlla woyu woon na Saalihu ne ko saw nit dee danañu rey gëlëm gi. Saalihu wax leen ko, ñu ne ko duñ ko waaj a def. Dégg nga noonu de. Mu ne leen seen weer wii de dana am benn liir bu fi judd boo xam ne mooy rey gëlëm gi, waaye nag yéen tam seen xalaku it nag ci loxoom ci loxoom laay nekk. Ñu ne ko weer wii daal góor gu fi judd ñu rey ko, comme kay ki fi juddu kay ñun moo ñu war a xalak yi ëllëg, ku fi juddu ñu rey. Laa yuuladu fi haza sahri sakarun illaa qatalnaahu. Xam ca nag juróom-ñeent ñoo xam ne xam nañ doom ca woowale weer, doom bu góor, ñu rendi seen doom ya. Ñu dem ba ca ku fukkeel kana moom mu bañ, moom ne du rendi doom de. Dégg nga noonu de. Te lu jiitu loolu nag daa xamutoon doom. Mu ne waaye doom ja nag nañ ko waxee woon, bët ya fa wànjar dal ta xonq, mu màgg màgg bu gaaw, bu dikkaan ba romb juróom-ñeent ñi la nga xam ne rey nañ seen doom, ñu gis ko rek ñu ne waay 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 jële suñu doom yi fekkoon ñu ngi dund ni kon dañ mel ni kii. Mu ne waaye juróom-ñeent ñooñu dal te mere Saali, ndax Saalihu moo sabab rey gañ rey seen doom ya. Ñu parparloo dal da gëñante ci Yàlla ne danañu ko bett mook ñoñam. Lanu bayyitannahu ci guddi wa ahlahu